Internautes yeeg auditeurs yi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg équipe beeg partenaires yeeg ñëpp rek ñoo xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Ndiaye Laye Phonique, maa ngi leen di béggee. Ndiaye, noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax Ababacar, delloo naa la mbégte mi. Maa ngi nuyu Lay Phonique, jaajëfal Maysa Mbaye. Maa ngi nuyu waa Sénégal bu baax a baax aussi, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla sunu borom rek mu sàmm ñu, dolli ñu sutura.
Am na solo, am na solo. Dama doon xaar nga ne ma waat Babacar noppi na. Laye Phonique, bu doon temps bi daf ci xaj, dama lay siyaar siyaar bu gën a yaatu. Ay tocc mi ko diwoo meleno bàyyi xaale noonu la ñuy nuyoo. Ay Fall, maa ngi lay tocc mi ko, maa ngi lay diwoo, maa ngi lay lokkoloñoo Fall, maa ngi lay meleno Fall, maa ngi lay bégee Fall, Fall rebégee.
Man waaw, rëbbige man maa ngi lay tiitaroo.
Waaw, ngeen def ak coono yi.
Sant bu baax Aba, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Junj naa ko ba tàyyi si jàllarbe yi, mais dafa mel ni ba léegi déggaguma.
Ci lan bi?
Jàllarbe yi.
Mooy
Yi ni mu koy defee nii, bàyyi ñu ci biir.
jàllaaba.
Jàll
Ah, jàllarba ah.
Jàllarba, jàllaaba.
Du Ah, jàllarba la.
Olof yàqu na, olof yàqu na.
Yow li moo tax ma yéex laa comprendre. Man xaw moo ne jàllaa bii ngay wax.
Jàllarba.
Dégg naa nga wax jàllar ba koor gi tàmbalee ba léegi, mais xaw moo ne
Non,
Ah, jàllarba la, ok.
jàllaa bi nga bëgg a wax. Waaw, donc kon yow
jàllaaba,
Waaw, léegi Aba defaral na ma ko.
kon yow
jàllaaba, jaa laa ba R bi ngay teggi.
Ja la ba. Waaw, merci beaucoup Maïssa, maa ngi lay ziar, di ziar tamit Aliou Ba si réalisation, merci beaucoup. Di nuyu sama waa ji Diagne, xam naa ne moom tam mu ngi aljana. Di kontaan ci internet yi ak ñi nga xamante ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne, ak waa replay aussi.
Ci Yàlla. Replay.
Waaw.
Jaañ nag moo gën a bëgg àjjana ci nit ku deewagul. Jaañ bëgg na une pierre deux coups de, bëgg àjjana, bëgg dund. Ah waaye li mënta ne waay.
Amee oui ma Ababacar, jamono nag loola fi am de.
Lan?
Bëgg aljana.
Féexal sa xol.
Yaay neexal sa xol, dëgg la de, xol moom yaa koy féexal moom.
Waaw, nga baatub taw féex du lu ñuy wax rek di yem ci ay tuñ wala ci gémmiñ de, dañ koy dund.
Déedéet, danga koy dund de. Moo tax Yus dem màkk.
Te man sama taw féex ajuwul ci yow de, ci man la aju.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yow saw taw féex man yoruma ko de, yaa ko yoral sa bopp.
Maa ko yoral sama bopp. Dëgg la, dëgg la,
Li ma dul nangu daal ci àdduna mooy ñàkk fayda ba nit di kaani sa àdduna di suukar bosam.
dëgg la de, dëgg la de.
Loolu moom duma ko nangul mbindeef.
Ah déedéet, déedéet.
Moom kay bu kaani gi di ñëw na jógee ci Yàlla rek, mu teg voilà, mu teg ñu koor, mënuñu ci dara ñu woor ko.
Moom mu kaani ko. Waaw, loolu mooy dëgg moom.
Wallaay,
Waaye doomu aadama ne man bëgg maa teg, bëgg maa yóbbu fu ma Yàlla xalaatuma ko sax.
Doo ko nangu de boo amee fulla, boo amee fulla. Ana partenaires yi?
Waxtu waa ngi sori, bàyyi ma ma gérer ñu dugg ci xalaas yi, bu ci kanamee ma ñëw yow ci partenaires yi.
Ayca.
Xam nga sénégalais yi ñoom fi mu nekk nii bu ñu ubbee seen rajo rek li ñuy njëkk a xalaat rek mooy xalaas yi.
Loolu dëgg la.
Dañuy sóobu ci xalaas yi, am nañu seen toogin.
Man nag yenn saa yi faaw ngeen may wutal lu nooy lu may mën di wéeru fii. Ndigg li ndaay ngeew kii njaay bu yëngoo du may mën di bañ a ñëw, mais faaw mat laaw ak wala ay benn canapé ak yooyu ngeen ma koy wutal.
Mais yow gisoo gëstu bi di xool ndax mën naa wéer.
Wala loolu laa xool nii, damay xool ndax mën naa teg fi benn mat laaw ak benn canapé.
Ndig lay metti,
Ndigg lay mel ndigg li ko yenn la attanu.
xanaa da nga yëkkati lu diis.
Waaw, bu dul loolu sax, waaw, xam nga yëkkati lu diis tamit ci laa dëkk. Ci ndigg li ko yenn la attanu njaay.
Yow laa gisoon ca saa koy NMA yi.
Maa ngi nii, man nga gisaat feneen.
Waaye yow pare ko sax. Léegi lay fu ñu tàmbalee?
Waaw. Xam nga démb dañuy dem, démb ñu ngi fi doon wax cambriolage yu doy waar yi am ci dëkk bi, te ñu ngi ci période fête. Ba démb Aba mu ngi koy seede, yow yaa ngi koy seede, maanaam oto jàmbur yi. Bii nag dafa gën a garaaw. Sandaga la xewee.
Ah bon?
Maanaam comme ni nga doon expliquer, femme bi dafa dem Sandaga pour jëndi ay bagages, parce que mu ngi waajal fête bi, événement bi. Ni mu ñëwee yegg si Sandaga, boo ñëwee ni muy mel, ku nekk naan loo bëgg, loo bëgg, loo bëgg. Si lañ saaxee ko wër oto bi.
Waaw, dañ lay saax saaxe.
Ci ni muy tëjee oto bi lañ tijjiwaale porte bi, comme ni nga doon expliquer yow Aba, def ko bu arrière bi.
Bu arrière bi.
Moom mu jàpp ne tëj na.
Am na ku mal intentionné.
Dem ñu jëlal ko fa valeur boobu 500 millions, 500 000, 500 000 francs yoo xamante ne fi mu waroon jëm moo doy waar ak fi dëkk bi toll.
Xoolal ak dëkk bi fi mu toll nii.
Te li si gën a doy waar tamit, dellusiwaat na fa, mu am ay enquêtes yu ñu def, mu am ay suspects yi ñuy waa place boobu noonu.
Ah
Ah, dem na police.
Looloo gën a doyati waar. Dem na police, ba mu fa ànd ak waa police nag si leen ko lëndëmal fu mu toll nii. Moo tax xelam jaxasoo trop, mu ne xaar mu ñëw xalaat.
Mais 500 000 moom dem na.
500 000 yi dem na. Te 500 000 yi Njaay, il faut ngeen déglu ndaw ci mu wax leen fi 500 000 yi waroon jëm.
acca.
Ñu déglu.
Dafa mel ni malfaiteurs yi dañuy xabtalu bu événement ñëwee, parce que man dañ ma koo def, ndax man damaa jël sama oto dem Sandaga ci Lamine Gueye bi, doon dem benn boutique pour jënd fa scie électrique. Bi may jënd scie électrique bi, ma ñëw gaare ci buntu boutique bi, mais malheureusement boutique ba dafa tëj, muy boutique bu Total bi jàkkaarloog pàkk bi. Bi boutique bi tëjee, man bi may ñëw juste di droité, ay nit dañoo ñëw jàpp sama oto gauche droite, wër ma partout: "Madame, looy jënd? Madame, loo bëgg?" Nangam nangam, mooy genre yi coxeur yooyu nekk ci Sandaga bi. Alors wuyu ma leen, ndekete Man bi may wàcc ci oto bi di ko tëj, am na ku téye poignée arrière bi. Du coup foofu du tëju. Bi mu téye poignée bi, parce que ñu ngi ma wër, ma wàcc tëj sama porte, daal di verrouiller oto bi, ndekete foofu tëjuwul. Moment bi may wàcc nag, sama sac mi ngi woon ci chaise arrière bi ci ginnaaw, maa ngi ko tegoon sax ci suuf. 500 000 moo ci nekkoon ci enveloppe. Gars yi dem jël ko, te 500 000 boobu na mu fa nekkee, Yàlla rek laa koy seedeel. C'était pour un malade, malade boo xam ni am na fracture ci colonne vertébrale, muy lu metti, mu war a déplacé wu par ambulance pour dem consultation. Ma jël engagement wu ne ko xaalis bi, 500 000 bi, du ma la ko jox, du ma ko jox sa jabar, man maa koy denc, heure boo ko soxlaa ma di la ko indil. Ñu dem jël ko noonu. Bi ma wàññee ko, ma remarqué ni tëjuñu oto bi, ma ubbi, gis ñu jël xaalis. Férié la woon, week-end. Je suis retournée là-bas, ma gis seen patron bi, pas seen patron sax, mais un agent de la boutique. Ma expliqué ko situation bi, ne ko damaa ñëw fii gaare ci boutique bi, laa doon ñëw, ma fekk ngeen tëj, mais bi ma gaaree sama oto, dañ ko ubbi, mooy coxeur yi woon ci buntu boutique bi, te jël nañ fi enveloppe bu 500 000, te xam naa ni boutique bi am na caméra de surveillance, parce que mi ngi ni ma bëggoon ngeen aider ma ñu découvrir loolu, ma porter plainte. Waa ji, il m'a conseillé ne ma: "Madame, da ngay dem porter plainte ba pare, ñun ñu doog a génnee vidéo yi, parce que amuñu droit jox ko une personne étrangère nii rek nga ñëw ne vidéo yi, caméra yi ñu jox la ko." Man tamit ma d'accord, ma dem police Faidherbe. Bi ma demee police Faidherbe, ma def sama plainte, déposé ko, ñu boole ma ak benn agent pour que mu ñëw ci boutique bi demander pour recueillir vidéo yooyu. Alors bi mu ñëwee, ñu ne ko kii gérer vidéo yi nekk gu fi nangam. On est revenu, mais moment bi ñuy ñëw ci boutique bi, am na kenn ci ñi taxawoon wër ma, xàmmee naa ko aussitôt. Bon, li ma def, li ma warul def mooy sama oto, même voiture bi laa indiwaat ci boutique bi. Il a reconnu la voiture ak agent de police bi ma àndal, mu daal di xam ne kii xëy na loolu lay dox si lañ ko defoon la dernière fois. Ñoom ñëpp ñu daal di évadé daw. Agent bi dugg laajte vidéo yi. Malheureusement, kii gérer vidéo yi daf ko ne man jour boobu taaluma woon vidéo yi. Nekkul nag loo xam ni gëm naa ko à 100 %, parce que jàpp naa ni boutique bu toll noonu, ñu nekk nii ci veille événement comme période bii ñu toll, say caméra de surveillance nga teg ko fa pour saytu sa alal, nga ni taaloo ko, da nga ko fàtte. Boobu négligence, gëw ma ni waa boutique ba dinañ ko def. Et puis nit ñi nañu vigilant te moytu coxeur yi ci kaw tali bi, surtout ci Sandaga bi, surtout ci Sandaga bi. Tollati nañu événement, da ngay dem buuxante bi, xëccoo bi, ñi ngi tafu nit ñi, ñu ngi lor nit ñi, ñu ngi ubbi oto jàmbur yi. Te dégg naa sa léegi yor nañ appareil yoo xam ne waxuma la téye sa poignée, mais dañ koy tiimale ci serrure bi mu déverrouillé wu. Bu leen bàyyee ci dara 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 ci oto yi. Man depuis lors, mouchoir sax du ma ko bàyyi ci oto, parce que wóoru. Imagineel xaalis boo xam ne nga jël engagement wu nangu ko ci borom, ne ko maa la koy dencal, le surlendemain, 2 jours après, ñu jël ko ci yow, nga obligé di ko fay. Te pour borom yëg ko, dee moo la koy gënal, parce que gor su ne gor nga, gor su ne gor nga. Nañ leen ñu dimbali ngir Yàlla, borom oto yi ñu ngi ñuy sonal, ñu ngi ñuy bëgg a rey. Nag ma xam ne yéen xalaat mën ngeen ci dara, mën ngeen sensibiliser nit ñi, ñu bàyyi xel bu baax. Jar na ko wàccati ci sa oto, nga def le tour de la voiture, lamb ñeenti bunt yëpp, est-ce que tëju na, nga doog a déplacer, parce que on est obligé gaare fu sori, wàcc dox, parce que Dakar ba mu daj kenn amu fa parking, kenn amu foo taxaw, foo taxaw ñu sabo la.
Dégg ngeen ko noonu, Ndiaye.
Moom yi mu boole sax daa bari. Maanaam yi mu question yi mu soulevé daa bari. Fii mu daanelee nii fa lay commencé laata ñuy ñëw ci jur jàng ji. Fi mu daanelee mooy munoo am Ndakaaru muy capital, ku xëy jug di fa doxi soxla, te ñuy doxi soxla yépp meluñu ne man am na ñoo xam ne oto la ñu yor. Buñ demee dañu am fu ñu koy gaare, mais duñ gaare, duñ dem ba egg jël oto bi dugal seen poche quand même.
Vraiment.
Dakaaru foo ne nii ñu ne la place su jàmbur la, dañuy gis ñu réserver place boo xamante ne ji ki ñuy jàppal place bi dana toog 3 fan yu fa dul ñëw.
Te muy dëgg.
Mu leer na ne yow maanaam bu yàggee ba yàgg doo fi def 30 minutes, nga yor sa oto di wëndeelu fu ne nga bëgg foofu fu ne nga maanaam di nga dem ba yow fa ngay gaare pour dem fa nga jëm, jóge woon sa kër dox dem da koy gën a yomb.
Moo koy gën.
Léegi nooy mujj def? Dem gaare foo xamante ne da nga ko fay bàyyi sa oto, lii xew ci ginnaaw Doo ko xam, nga nekk ci problème.
doo ko xam.
Te li gën a bon muy àq dëgg te sabukat yi di ko def mooy da ngay ñëw di gaare sa oto, ñu jàkkaarloog yow. Li yoon wax mooy dañuy war ñëw ne la bu fi gaare.
Waaw.
Boo dëgëree bopp, boo leen wanee ginnaaw ñu sabu ko. Mais duñ ko def de.
Te muy dëgg.
Dañ lay làqatu sax far. Da ngay wàcc rek ñëw sabo la. Mais loolu ñoom ñu koy def teguñu ko fenn.
Wut xaalis rek.
Ki ngay saboo day ñëw gaare, nga ne ko sëñ bi bu la soxna si mu ne nga ne ko fii du gaare kat.
Bul gaare
Mu wax nga ne ko déedéet, bu bañee nag dëgër bopp, bu la wane ginnaaw mën nga ko sabo, mën nga ko sax sabo muy taxaw. Waaye yow yaa ngi làqatu toog di yeeru waaj mel ni kuy wut loo am.
Te bind luñ la fenn fii bu fi gaare.
Bàyyi ba mu wàcc ba won la ginnaaw nga ñëw sabo ko. Mais loolu àq la.
Bu mag.
Léegi nag ñu ñëw ci affaire lii mu fi mujjee fii, voilà, affaire kii bi.
Chaîne bi.
Man mënuma comprendre. Nga yor boutique bu ni toll. Xaw ma ban boutique la de. Ami caméra de surveillance. Xëy na jour sàngam caméra yi tàkkuloo.
Te moo ko proposé sax ne moom mënuma la jox vidéo yi, demal nga porter plainte.
Moo ko proposé.
Moom moo ko proposé.
Mu dem police su Faidherbe.
Parce que daf ne ko doomataal mu ne ko noonu mënuma la jox vidéo yi nii, il faut nga dem porter plainte ba pare
Waaw, parce que
Effectivement mënu ko
boo
il faut nga
jox.
ñëwee.
waaw ñu
Te loolu d'accord naa si ak moom.
Mais bi mu demee police, policiers yi déglu ko, mu déposé plainte am. Mu ñëw ànd ak benn élément di pour jël si vidéo yi. Waa ji ko waxoon ne ko demal porter plainte pour mën a am, pour police jot, mën a am autorisation jot vidéo yi, moom moo ne ko jour boobu taaluma caméra yi.
Taalu caméra yi, te ba muy ñëw comme même oto bi la ànd, ñu gis ko mu ànd ak agent bi.
Mu koy jël, xam nga, di ko dugali marché, di ko yóbbul këram. Mais bi nag wax dëgg Yàlla wóolu woon naa ko lool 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 lool, parce que maire bi mag la. Parce que xam nga man moom damaa yaakaar ne mag moom dinaa fa muy toll instant bi du triant quoi, mbaa du fen ak yooyu. Nekkatoo mag ñi daal moom gis naa ne daal wax dëgg Yàlla ñu noonu war a xool, ñun dañoo war a xoolaat suñu toogaay, surtout sax maire bi, parce que maire bi mën a fen la, mën a tamit maire bu mën a triant la wax dëgg Yàlla. Man nag si jamono yooyu noonu, ñu xamante affaire yooyu noonu, après moom mu ne ma Isa moom mën maa yóbbu boutique ak genre yooyu noonu quoi. Après daa teg procédure ne la oso bi ma Félix ne la oso ñoo ngi ko commencé woon ay novembre 2023. Après nag ñu joxoon ko 1 million si jamono boobu noonu, sama papa mën a jël xaalis bi doon ko envoyé. Waaw, léegi après nag bi ñu commencé loolu, après chaque jour boo naan tey suba nii naa, tey suba nii naa, ñu commencé procédure bi. Après moom mu ne novembre lay génn, ñu dem ba novembre affaire bi génn, mu ne septembre. Ñun daal doon xaar ba décembre. Bi ñu demee ba décembre bi, moom mu ne affaire bi léegi kii lay génn le 5 février. Ñu dem le 5 février, ma xam ne maire bi instant bi ku mu la bëgg. Xam nga léegi après nag ma fay ko sama xaalis, xam nga instant bi ne maire bi nag damaa wal ko fépp. Instant bi su ma ko woowee du ma jël, xam naa këram, xam naa jëkkëram, xam naa léppam.
Léegi nag moom comme xam na kër maire bi, li ma koy conseillé mooy na dem porter plainte.
Te maire bi nekku fi tamit.
Ah mais dak mais am na fi mbokk.
Mais jëkkër jaa ngi fi.
Gisoo, wax na turu maire bi mooy tiit ju ngay dégg, wax na turu jëkkëru maire bi mooy tiit moomu ngay dégg. Li tax nag mooy dañoo jéem a jokkoo ak maire bi, mais jokkoo bi jàppandiwul.
Jàppandiwul.
Donc du coup doo mën a jàllale tur bi.
Mais bi dafa wuyuwul wala dafa wuyu te waxul lu leer.
Non, dafa demul sax.
Dafa jàll.
Proposé na ma aussi ne nañ jot jëkkër ji pour mu jox ñu numéro bi, donc amuñu mënu ma jot.
Mais xam jëkkër ji moom yoonam nekku ci.
Yoonam newu ci quoi.
Yoonam nekk ci, déedéet, déedéet.
Xalaas bii nag Ababacar, moom it xalaas la ci xalaas yi. Kii dafa am doom bu jigéen boo xam ne ci liñ ko wax dafa mës a jàppanteeg benn waay, waa ji tëkk ko ne ko def nga lu ma metti, waaye na leen fu mu mën di nekk say mbokk dinañ ma wër. Ci liñ ko wax. Xale bu jigéen bi du toog, day dem rek. Te xuma la dem nii di taxawaalu ñu koy wër de. Maanaam moom dafa tiit ci mu bon. Àndandoo yu bon, tuxum cigarette, jël. Nee na saabu sax boo ko tegee ci kër ga mu jël yóbbu. Mu jaaxle lool, ñëw xalaas. Li mu bëgg mooy ki ko ko def bu ko déggee mu dimbali ko dindi lim def doom ci.
Ndeysaan.
Laaj bi nag mooy ndax dina fi xaj ñu teg première partie bi d'abord.
Ayca.
Dama am benn problème, ma bëggoon ngeen jox ma ci seen xalaat. Tey moom dama soxla seen xalaat parce que dama am sama benn doom bu jigéen. Xale bi day dem rek, day dem, du toog 2 fan ñett yu ne dangay dugg ci dëkk bi wër ba bëgg dee. Dama wër a wër wër ba nga xam léegi am naa kersa sax taxaw di laajte ji, tellement que xale bi day dem rek, day dem rek. Am na kuñ ma boole loon, ñu ne ma léegi dangay dem ci moom mu dottale ko mu toog, parce que jigéen tam dem baaxul ci moom. Waaye depuis jour boobu Yàlla def ma dem ci kooku pour mu am lu mu ko defal. Garab yam ma joxoon, jour boobu la commencé di fanaan sax àll, te daawul woon sax fanaan àll. Gën ràkkatiku, topp ay àndandoo yu bon, di dem, am lu mu dul def. Àndandoo yu bon ñu ngi nar yàq àddunaam. Man affaire yi sax man daf maa jëlee kaw. Mujj gi Sama benn dëkkaal bi ni ma yow sa doom ji doo xool ndax amul luñ ko def. Ma ne ko def, man ne gëwma ko. Léegi nag am sama benn dëkkaale bu ni ma yow da nga yaakaar nit ñi comme yow ni nga mel noonu la ñëpp mel. Moom xale bi am na ku mu jàppanteloon, xale bu góor bi da ko tëkku woon ni ko bu soobee Yàlla say mbokk daan na wër. Mais loolu nag yàgg na parce que toll na si at. Mu ne ko yow lan ngay wax ni? Mu ne ma waaw, parce que man dama doon xaar bés jot ma wax la ko. Léegi ma ne ko ah, léegi yow xam nga kooku fan lañ koy wëri jee? Mu ne ma déet, nee nañ daal benn la, benn waay su góor la. Temps yi mu ngi nekk ci sama rakk bu jigéen, dañ jékki-jékki saa rek mu dem. Ma ni wax ma dara, dama noppi rek. Gis naa ko ci moom. Ma toog ba si yàgg sama yaay woo ma téléphone ni ma diw, ma ni ko naam, mu ni ma sa doom ñëw na fi. Ma ni ko waa baax na. Mu ñëw jël ay yére yëpp daal di dem nekk ci sama rakk bu jigéen, nekk ci jàmmam. Waaye jour booy ko sama yaay yónnee marché mu dem, dafa dem rek mu jàdd kër xaritam la muy fréquenté, dem nekk ak ñoom. Noonu la jaaree tam demaat. Sama rakk ak man fu mu dëkk soriantewul, waaye yoon bi rek am na fa 4 fan. Ba mu ñëwee mu ne ma lu tax wër si woon? Ma ne ko man dootoo demati ma wër la, xalaatuma sama àdduna ngay dem ma la wër, ndax man boo amulee nawle man am naa nawle, dootuma la wër sama àdduna. Waaye depuis boobu ba tey day dem rek. Jour biñ naan ma day tox, jour boobu fanaan siwul, daa toog si ëllëg ba heure dog jot mu ñëw di waxante ak man, ma ni pat nangu ma wax ak moom. Ba ci guddi gi ma ni ko yow pare ndegam yow léegi yaa ñeme di tux, man xàmmeetuma la, xale bu tuuti ngay tux. Waaye bu may wax pareeguma sax, man damaa mujj yéemu si Yàlla. Man moom wax dëgg Yàlla, man ni nag dama koy yóbbu yoon. Samay dëkkaale ni ma bul yóbbu sa doom yoon. Man ni leen kon dinaa ko yóbbu xalaas, xëy na du ñàkk ku si am solution mu dimbali ma si, parce que man wax dëgg Yàlla xale bi jaaxalul Yàlla waaye jaaxal na ma. Lu ma am def naa ko si, lu ma yor def naa ko si, te juruma ko moom kese, dama yor njaboot. Boo talee di daw wutal sa njaboot lu ñu lekk, yenn saay nga yeewu mu dëgër si sa côté, ñeme woo ko nettali fenn parce que dëkk bi ñëpp ku nekk sa bopp nga tal. Bañu ma ko def si moom, waaye bu fekkente ni yow yoroo ko, Yàlla gën a xam li nit di dundee. Tam wax dëgg Yàlla lii ñëw bëgg tegu sa kaw, wax dëgg Yàlla ku ma si dimbali ma jël, ku ma si dimbali ma jël.
Histoire bi daanuwul. Mais malheureusement waxtu bi moom daanu na. Dañ bàyyi ba suba ñu eggale ko.
Suba.
Waaw.
Confidence.
Voilà. Suba dañ koy eggale confidence.
Ci aljuma ji.
Ba di nga ñëw suba.
Non, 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 du ma ñëw, sama digg day metti, du ma ñëw, du ma ñëw. Ana
Lita.
Kaay kaay.
Kon xam naa ba suba ak jàmm rek.
Jàmm, incha
incha allah.
Optique Vision Plus Sénégal.